Bi kii di président Macky Sall moo ko tasaare. Ñu gis ne aussi am na ñuy artu par rapport ak événement religieux yi. Magali Touba moo nekk événement bu ci jiitu. Mu mel ni comme communauté mouridisme bi, ñoom dañoo jàpp fas yéene def seen màggal. Est-ce que da nga jàpp ne carrément que ils sont dans leur droit aussi?
Waaw, benn activité religieuse moom, maanaam activité buy jëm ci wàllu diine ak bu mu mën a doon, pour man kenn war ko arrêté, rawatina màggalu Tuuba, rawatina gàmmu, rawatina ñun. En tout cas ñun moom dañuy màggali, dañuy gàmmu yi.
Ah bon?
Ah waaw, c'est-à-dire moom laa lay expliquer, c'est-à-dire ñoom, xam nga yow tey.
Mais est-ce que yaakaar nga ni mesure barrière yi, comme que ce genre yi nee na bu ñu dem vacciné wu, mesure barrière yi rek moo mën a sauver nit yi?
Mais Ndiab, balaa ñuy soriwaat, ma indiwaat la ci vaccin yi. Vaccin yi du la teree feebar. Vaccin yi la ñu war a jël, teg paqueté ko, teg ko nee, du la teree feebar.
Mais dina la dimbale pour nga Bañ a am cas grave.
Nan la lay dimbale? Ñi fi dee ñëpp dañoo vacciné wu.
En plus mag yi aussi soxla nañ ko, même des jeunes aussi, Karim.
Ndiab, xam nga man la moo metti si affaire Sénégal mooy ni ñu au fait ni ñu gëmee au fait tubaab yi quoi, si li ñuy wax ba pare xeeb li nga xam ñun am nañ ko. Te Covid bi nii war na doy exemple pour nit yi xam ni ki lay faj bu la waxee ne la li ma lay vacciner nii garantie wu la pour feebar bañ la dal, parce que feebar bu la xës ba dal moom, contrôle feebar boobu moom li gën a wér mu fekkee ki lay faj mënul garantie na feebar bi lii boo ko defee feebar bi du la dal. Bu la xësee ba dal naa la mën a assurer ba du la rey wala du la loolu xamu si dara, parce que ku mënul tere feebar bi dal la, li ci des mënu ko contrôler. Màggal Touba gars yi dañuy ma xam nga murid yi moom kenn, xam nga murid yi moom kenn du leen tere màggal. Murid bu Touba bu amoon luy reyee lu taxaw ci buntu Touba yor jaaseem naan ku ñëw ma rey la, murid dañuy màggali ba keroog ñuy jàpp loolu mu leen ñuy rey ba ñu yàpp ko rey ko soo koy dugg Touba. Waxatuma laa ay Covid yoo xam kenn mënu ko gis. Te gis nga màggal Touba daaw, Covid bi mu ngi woon si digg Covid am, gars yi dañu màggali ñëwaat dara. Te moment bi boo seetloo sax bi màggal gi jegesee, Covid dafa wàcc.
Mais est-ce que yaakaaroo passe vaccin yi wala sax passe sanitaire yi nga xam ne dëkk bu mel ni France ñu ngi koy exiger seen ay population, yaakaaroo si màggal bi aussi ñu exiger ko aussi sénégalais yi? Parce que am na sax ku yëkkati kàddoom di xam ne ni sénégalais yi bu ñu bëggee màggal yi dañoo war a sax vacciné wu. Yaakaaroo ni ñu dem ba yegg foofu?
Kan moo yëkkati kàddu yooyu? Bu ñu yab Sénégalais yi, bu ñu yab Sénégal, nañu bàyyi ñu màggali, nañu bàyyi ñu dem julli ji ci jàkka yi, nañu bàyyi ñu gàmmu ji, dem Touba, dem Kaolack, dem Tivaouane, dem Ndiassane, dem nañ bàyyi ñu nekk suñuy activité. Nañu en fait moom président munul moom mu bëgg dem def tournée économique am, dem def ko tasaare feebar bi. Parce que li tax mu tasaare feebar bi mooy moom Macky Sall ni muy defee tournée am mooy day jógee point A, jël waa point A ak ay njaga njaayam, yóbbu leen point B. Du day jógee point A dem point B fekk fa waa point B de waa B, déedéet. Waa point A lay jël ak seen njaga njaay yóbbu leen point B. Ñoom ñooy jógewaat foofu encore yóbbu leen point Z. C'est-à-dire même nit yi lay jël. Léegi ku ci yor feebar bi, yow di nga ko jox waa point A, jox waa point B, jox. Bu fekkoon ni sax su demee fii après ñooñu foofu da leen di fekk foofu, mu bàyyi leen fa dem fekk fa ñeneen. Non, non, c'est-à-dire moom comme amul mbooloo, ay nit lay fay 2500, 3500, 4000, 6000, dajale ñu am Covid bi yëpp di ko tasaare ci dëkk. Moom loolu doon def rek, loolu doon def. Donc kon man mënuma concevoir moom mu ne tournée économique boobu moo ëpp doole ay màggal Touba, ay gàmmu, ay jaamu Yàlla. Pour te loolu affaire politique kese la, te ñëpp xam nañu lan la fi liggéey booy wane ay tournée économique, lan la fi def, lan la Macky Sall def fii Sénégal booy wane ay tournée économique. Donc kon man li may wax mooy murid yi sax moom jarul mooy murid yi moom, xam nga man murid yi man dama leen a faara, man dama leen a naw, damay am fulla. Fulla ji nekk ci murid yi moom, man damay ñaan tarixa yëpp ñu nekk si bañ a may kenn kanam muy taxaw naan day am tuuti lu muy layam layam yi sax ci ay màggal ak ay gàmmook ay yooyu suñu cérémonie religieuse bi.
D'accord.
Donc man loolu daal mooy sama message.
Léegi ñu génn ci Covid bi, on va parler un peu de politique, wax par rapport ak révision liste électorale yi pour les élections locales. Ñu gis ne carrément am na benn mbir boo xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne piège bi ñu def la par rapport ak primo votant yi, parce que ils n'ont que 45 jours pour mën a inscrire aussi yooyu les listes. Yow nga nekk bu activiste boobu boo xam ne da ngay yëngatu bu baax par rapport ak sensibilisation yooyu, naka nga ji jàngatee élection locale?
Ci lañ jógee léegi nii sax. Sandaga lañ nekkoon di sensibiliser pour nit yi dem, ñi nga xam dañoo bind seen carte non inscrit, ñu xam nan lañ war a def pour inscrire ci fichier bi. Pour ñi nga xam ne seen carte dafa réer, peut-être lan lañu yan papier la ñu war a fournir pour dem aussi récupérer seen carte d'identité, dem ñi bëgg a changer seen lieu de vote et tout yooyu. Ci loolu lañ nekkoon. Mais xam nga Ndiab, yow yaa ko wax sa bopp, ma sœur, boo demee ba ni est-ce que dañoo tàbbi ci piège, mooy nous sommes dans quel pays? Droit civique, état de droit, démocratie. Yow nga nekk fi di piégeaate quoi, amoo looy def lu dul di piégeaate, jékki-jékki rek ne këtt na jonn 45 jours pour nit ñi bindu, gaaw bu gaawul day jeex. C'est-à-dire man dama bëgg a xam quoi, ñun kan la ñu amal affaire, lan mooy démocratie? Démocratie day moment boo xam ni ki nekk ci opposition bi day am lu baax ci moom, am lu metti ci moom.
Ki nekk ci pouvoir aussi day am lu baax ci moom, am lu metti ci moom, parce que loolu mooy démocratie au fait. Parce que yow bu nekkee ci pouvoir bi te defoo li la war, ki nekk ci opposition bi da la koy wax. Ki nekk ci opposition bu deful li ko war, day ki nekk ci pouvoir day piétiner si loolu. Mais malheureusement ñun séquñu ko ak ñoo xam dañoo démocrate. Malheureusement dañ ko séq ay dictateurs, ay malhonnêtes. Te li Olof yi dox, sagara ngi xeeñ. Xam nga luy sagara ngi xeeñ? Bëri na jeunes yoo xamante ni instant yi dañ ñu bind seen carte non inscrit, ñu dem bëgg inscrire ci fichier bi, ah, ñu war a am certificat de résidence.
Tout à fait.
Maire localité boobu noonu dem récupérer résidence ci quarante si chef de quartier yi, dem di ko délivrer moom en personne. Te loolu moom waru ko def. Loolu moo am plateau bii. Xam nga lu grave léegi dañ koy wax non, ñii ñoo ànd ak yow, Ablaye Ndiaye, Doudou Fall, kii kan la, Ndiaye tey, Karim Gueye, non, ñii moom na la leen duñ la votel. Muy xool ñi koy votel pour délivrer leen ko. Ay carte d'identité, man de source sûre, ñu ngi jógee fii nii di dem Europe, ñu koy paqueté di ko yóbbu. Ñu ngi dem, ñoom ñu ngi dem si localité, ci ay yenn localités yi, si benn si région yeeg yooyu, di jox seen i partisans seen i carte d'identité, seen carte électeur. Ñi ngi koy def ñoom ba pare di priver une partie de la jeunesse seen droit de vote. Di leen indil ay jafe-jafe si
Mais c'est de bonne guerre, l'opposition dans tout ça, lu muy xaar pour tamit mu mobiliser aussi ay
Mais lan mooy bonne guerre ci yow? Ñu fal la, fal nga ni yow dañu la fal nga nekk président, nga war a fi nekkal ñëpp, ñun ñëpp ñu lay fay.
Non, par rapport à sensibilisation bi lay waxee.
Non, sensibilisation, état dañ ko am, état dafa am budget yu ñu koy votel, dafa am yoo xam ñoom ñoo ko war a def.
Mais opposition sénégalaise bi, est-ce que bëgguñ lu yomb? Parce que dañuy gis ne bu ñu deful conférence de presse, ñoom opposition de salon la ñuy def. Est-ce que tey jotul ñoom ñu wàcc aussi sur le terrain?
Man de, opposition, chaque jour ma wax ko, man kenn laa fi gis muy opposé, te xam nga ko, xam naa ko, muy Ousmane Sonko. Te gis nga ko, instant yi mooy gouverner Sénégal. Non, dañuy waxante dëgg rek, mooy gouverner Sénégal fi mu toll nii. Fu leader, benn leader moo fi taxaw jël engagement, takk tubéyam, di wax ak Sénégal yi, jël Sénégal yenn ko. Man Ousmane Sonko rek laa gis sérieusement. Te la preuve, waa man booy dem di def sensibilisation, di dem nga xool ci localité, waa Pastef rek ñoo fa nekk, les patriotes ñoo nekk di sensibiliser, di expliquer nit nag ngay bindoo, ñoom rek ñoo koy def. Man daal ñoom dafa mel ni ñoom rek ñoo nekk Sénégal. Léegi nag opposition égale opposé, te ñoom ñoo fi opposé, te ñoom ñu ngi koy def. Parce que jug nañ yàgg, ñoom xaaruñu kenn, ñoom commencé nañ bu yàgg di sensibiliser, di def seen proximité, nekk ci local yi, di ñu ngi koy def ñoom.
Mais est-ce que yaakaaru leen, Abdou Karim, local yi nga xam ne dafa nekk enjeu majeur, rawatina pour kujje bi, pour ne pas dire Pastef, ngeen am ci bettange? Parce que c'était comme ça ci élection yi présidentielles yi ni ñu génn, te yéen da ngeen di compter de trop sur les primo-votants, ngeen jàpp ne que jeunes, lu ëpp ci jeunes yi la. Lu tax ngeen jàpp ne jeunes yi yéen la ñuy voter en fait? Parce que am na ay Macky, am na ay jeunesse am, ñeneen ñi aussi am nañ seen ay jeunesse, ñu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Macky amul kenn, Macky amul dara. Xam lan la am? Mooy di privé nit ñi seen droit de vote, di contre maanaam jeunesse bi. Fi ne nii ñëpp a comprendre, message dafa jàll à travers les réseaux sociaux, ñëpp a jug bëgg dem bindu ji, ñi dem defaraat seen changer seen lieu de vote, ñi defoon non inscrit ñu dem inscrit. C'est-à-dire loolu léegi nag ñoom dañu privé nit yi loolu au fait, dañ leen ko privé, dañ leen ko jafeel, ay jafe-jafe la ñu indil jeunesse bi. Lan moo tax ñu def ko 45 jours? Yaa ko wax léegi, c'est-à-dire dañuy def ñoom ñu ngi def.